Mbokk yi, Serigne Abdoul Aziz Diaw di ku ñëpp ràññee ci wàllum ñaan Yàlla, borom xaalima gi du laal suuf, macha Allah, laal leen bant. Xam-xamam ak gëstoom ak ragal Yàllaam, loolooy li sabab réew mi yépp ak bitim réew jox ko bopp. Ay li ko wut xam-xam jaral, gëstu xam-xam daf koy jaral dem fépp ci biir réew mi ak sax bitim réew. Daanaa leen wax lii di sedd listixaar, Afrique moom gisuma ku ko ci man. Serigne Abdoul Aziz Diaw ni ma Souhaïbou, maa ngi feeg mbir mu yéeme sax. Ah waaw, lan la? Mu ni ma xanaa li ñuy wax xorom si. Lan mooy njariñu xorom si? Mu ni ma bépp diggante bu yàqu, bépp diggante bu ñagas, xanaa dafa fekk amoo ci xorom si. Waaw, secret bu doy waar la ci boole. Serigne Abdoul Aziz Diaw mooy borom rus na maa xam nit, ñu di ko jàpp ci gàllaaj. Rus na maa xam nit, ñu di ko néewal doole ci xam-xam. Sangatu bayre moom benn la ci Afrique. Lépp lu jëm ci muslaay, kaaraange, dawal seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw, ma nga fële ca Thiès, ca quartier ba ñu duppee Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi lijjanti ay kayit mu tëla, gàllaaju kër, xale bu të ay mbokkam, bu dee lu jëm ci wàllu plante, kenn mënu ko ci réew mi. Ndoxum siti, góor gu néew kattan, hémorroïde, jigéen guddul yëg bànneex, Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ngi ceeg lu yéeme sax. Yow mi bëgg a jokkoo ak moom, 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Waxoon naa leen ni leen bu ngeen deeti ñaan looti nit seeni mbir, daw leen seeti ku ragal Yàlla te am xam-xam. Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Su ngeen bëggee dégg dëgg daal, Serigne Abdoul Aziz Diaw ku mel ni moom ci Afrique benn la fi.
Ñu dem ci kon fi ñuy mujjee, muy chroniqueur wala journaliste bu des médias boobu dañ ko convoqué woon, waaye nag daaj nañ ko ab garde à vue. Simon nag, li tax ñu téye ko mooy dafa am benn daal benn site boo xam ne biñ ko xamee ba léegi nguur gi sens contraire bi la ñu gis muy bind. Su ma nee sens contraire nag, voilà lii waaw, su ma nee sens contraire mooy li Assane doon wax, maanaam ñun ñu ne ci réew mi li ñu gis ci nguur gi dafa wuute ak moom la muy bindi ko posté. Moom Simon mii ñu Modou di wan dafa dem reprendre benn poste boo xam ni Afrique confidentielle daf ko bind. Mooy Afrique confidentielle dafa wax, dafa bind ni crise politique au Sénégal, Ouattara convoque Ousmane Sonko. Les crises politiques boobu am ba tax ñu convoqué Ousmane Ouattara convoqué Ousmane Sonko, wane ni CEDEAO dañoo dem ba wax ni faw ñu toog ak Ousmane Sonko, ñu ni Ouattara na nga ko convoqué ndax crise bi am daal. Assane, loolu bi mu ko reprendre ca seen journal ba, ñu convoqué ko. Xam naa nag fas yéene koo laaj mbir yi, xam naa mbir yaa pareegul moo tax ñu téye ko garde à vue. Waaye
Waaw, am na solo soxna bu moom dafa bind. Ñu ko woowaat, woowuñu ko pour da ngaa reprendre, dañ ko woo ni ko lii nga bind foo ko teg, loolu la leen war a leeral. Moom mooy dem, waaw, moom mooy dem andi ni leen lii kat daa am fu ma ko fekkoon reprendre ko nangam nangam su boobaa, waaye nit woowuñu ko ni ko kaay lii nga reprendre, lu tax nga koy reprendre.
Waaw, du loolu.
Du loolu.
Waaw, jox ma ko woon vrai xibaar bi.
Waaw, vrai xibaar bi mooy dafa am lu mu bind La Tribune te lim bind du yoon.
Waaw, lim bind fii la ko jëlee, Assane.
Waaw, lim bind
crise politique au Sénégal.
Li mu la wax leer na.
Dafa am lu mu bind La Tribune. Wax ni si gàttal réewum Sénégal fi mu nekk nii gars yi daane nañ ko ba Ouattara wóolu Ousmane Sonko pour laaj ko lu tax ngeen daane réew mi.
Waaw.
Si niñ si gàttal.
Ah, kon moom reprendre.
Waaw, non,
waaye gars yi seen loolu gars yee koy tontu. Gaa yi seen fee la ko jëlee.
Waaw, moo tax ma ne ko reprendre.
Maanaam gaa yee ñoo bëgg ñu xamal yoon ni ko na leen leer ni ki ngeen woo deful dara, dafa reprendre affaire yi rek. Mais police ak ñi ko woolu ñoom seen yoon nekku sa rek reprendre li mu bind lañ koy laaj lan moo tax nga bind ko.
Waaw, léegi moo tax nag man bi ma ñëwee dama la indil moom fa mu ko jëlee, wane ni boo xam ne amul benn crédibilité, kenn xamul ki koy bind.
Mais Xam nga bu ko kenn xamul sax, journaliste yi am na droit dem reprendre dara.
moom foofu la ko jëlee.
Waaw, am na si droit.
Mais day fekk nga xam borom.
Waaw.
Xam nga da ngay dégg ñu naan source.
Xam na Non, xam nga borom, xam nga tey jii gars yi moom boo bindee dañ naan lii nga bind foo ko jëlee, waaw lii nga bind lan moo tax nga bind ko, lan lañ lay laaj, nga ne lii ma bind de dama ko bind waaye fii laa ko jëlee, ñoom ñu doog saa def ay enquête si fa nga ko jëlee.
nangam source solution source.
Waaye lii gars yi nga xamante ni ñoom ñooy jàppale tànk kii nga xam ne moom lañ woolu, ñoom ñoo dem indi preuve boobu. Ñoo dem indi ji preuve ba Ni leen kii deful dara, kee moo ko bind, wax bu ngeen dee wax dem leen waxi kële.
ñu da ko reprendre.
Te Waaw, gars yi nag seen yoon nekkul sa kële, moom mi bind La Tribune lañ xam Sénégal la ne, journal bi Sénégal la ne, Ousmane Sonko lan lay wuti foofa, moom mu ni Ousmane Sonko la.
ñi koy jàppale daal. Kon loolu mën na ko cee bañ a muccal. Mën na ko cee bañ a muccal.
Loolu da ko jar sax bu gisee loolu moom mu def ay enquête ba xam Ousmane Sonko looloo tax ñu woo ko wala loolu taxul ñu woo ko bala ngaa bind, ndax journal la.
Mais tey boo loolu bu àggee moom daal dina si indi ay leeral. Xañ na guddi dafa guddee démb moo tax mu fanaan, mais tey ji bu indee lu doy gaa yi dinañ ko bàyyi mu dellu, ndax woolu woon nañ leen fi ba ñu doog a tàmbali.
Waaw.
Te bàyyi woon nañ leen. Ñu ngi koy ñaanal daal Yàlla def ko defal ko jàmm.
Yow site booba xam nga leen, nee nañ kenn xamul fu mu nekk.
Non, kenn xam na site la bu ni buy dugal ay information.
Non, mais dañ ko def, xam nga tey boo duggoon site Sénégal yi, bu ma la waxoon benn site boo duggee di nga am seen numéro, wala nga xam seen siège, wala nga gis ku signé benn article. Waaye fii boo duggee yooyu yëpp ma la wax doo ko am.
Waaw, bitim réew la, site bitim réew la.
Waaw, dama ne la doo ko xam.
Non, loo xam gi moom du si dara, mais site la boo xamante ni mi ngi dugal information. Boo fa demee information bu dul bu jinne da nga ko fekk. Léegi nag yow doy na la nga sukkandiku si ñoom wala doyu la si yow lay des. Mais site la buy joxe information, wala site la boo xamante ni day opposé wu, wala site la boo xam ne day xeex, wala site la boo xam ne day jaay ay article, wala site la boo xam ne boo bëggee yàq.
Am na ku ñuy jiiñ moo ko moom de.
Waaw, mën naa nekk ku ne, mais ndax nit ñi moom noonu rek dañuy def. Waaye li am solo daal moom am mbindam ñun suñu yoon nekku si ginnaaw, nekku si réew mi te concerné wuñu. Waaye journal bii nga xam ne sunub journal la muy La Tribune, moom nekk si réew mi di liggéeyal réew mi, muy jaay ab journal ñu koy jënd 100 francs. Buñ gisee si moom mu bind loo xamante ni jàpp nañu ni am na luñ si war a laaj, ñu woo ko laaj ko ci li nga bind, lu tax nga bind ko, moom dana si indi ay leeral. Joxe hélas.
Mi ngi noonu Alaaji, ginnaaw bi nga xam ni moom mi nga xam ni mooy wala waajam koy leer kii muy in jaakum faasiqun bi naba'in ayab Sanjoogu baa ngi noonu. Moom daal moom si moom mi ak li muy nekk journal plein yépp, nekk journaliste bu mag daal, dem na jëli ji mbindum jàmbur ci journal boo xam ne wala boog ka koy bind boog mbindee amul signature, amul leen lu identifié kii kan la, lu bon lay bind ci nguur gi. Mu copier loolu ba mu ko reprendre daal woolu nañ ko.
Waaw, xam nga li njëkk de mooy ñàkk gi ñu ñàkkal fayda suñu réew mi. Man loolu moo ma ci gën a naqari.
Muy journal bi.
Waaw, ñàkk gi ñu ñàkkal fayda suñu réew mi. Bu ñu demee ba Ouattara ñu mën a bind ne Ouattara toog na fi mu toog convoqué sunu premier ministre pour lijjanti. C'est que imaginer nga ñàkk gi ñu jéem a ñàkkal fayda réew mi.
Ndax ca njeextalu
maanaam ci bañ Ousmane Sonko, est-ce que war nañu yegg ci ñàkkal fayda république bi? Ah.
Néew bi de.
Te dafa mel ni xoolu leen yëf yi, maanaam Ouattara convoqué Sonko.
Sonko.
Liñ lay déggloo mooy ci biir mbind bi, liñ la ciy déggloo mooy Jomaay amut sañ-sañ ci Sonko, parce que mooy kilifa gi.
Ba tax ma woo.
Mooy kilifaam.
Waaw.
Maanaam loolu lañ lay déggloo ci biir li ñu bind.
Am na lu ñu ko sa wax sax moom Jomaay ci boppam.
Waaw, moom laa ko doon wax léegi. Jomaay dañ ko wan ni daal maanaam ab figurant la rek.
Très bien, gis nga li ñu lay déggloo ci biir mbind mi.
Waaw.
Que ni Jomaay amut kii. Léegi nag ki ko war a régler, ñu ne Sonko ki ko war a régler mooy Ouattara moo koy régler.
Wallaay.
Ñii dañ ñoo yeb.
Barke Alxuraan.
C'est que lii tey c'est que waa ji li mu def nii non seulement.
Si moo koy mi ngi mel ku jàngul journaliste.
Non, da ñoo ko tey quoi, vraiment. Xam nga c'est que pareen saay mënoo bañ nit tamit bañ yegg fenn fi quoi. C'est que mënuñu bañ Ousmane Sonko ba bañ réew mi. Am na loo xamante ni bii son bi. Balaa ngay yegg ci journal bi ko bind du lii la, parce que loolu yëpp ay kii la ñuy wut fu ñu lonk. Yaa ngi dégg? Mais c'est sûr que ni dañ leen di activer ne leen dindi leen yëf yi.
Alaaj nag journaliste Sénégal daanaka reprendre rek lañ fi lekk.
Non, mais bii yii ay mission lay doon yoo xamante ni bii dañ leen di joxoñ.
Mooy na jàll.
Na jàll. Parce que waa ji man daan naa ko déglu ba ma bàyyi, ba ma leen bàyyi wut a déglu ba ñu nekk ba ñuy tërërëri ba ma zappé.
Moom daana def journal foofu sax.
Xamatuñ ci xamatuma ci li ñuy wax. Daanaa ko dégg, mais daan na jéem a sax tane, mais.
Moom.
Daan na jéem a tane, mais mujj gi après ba ma demee ba gis ni moom it bokk na ci ruuxaloo na ci yëf yooyu, man après bon ca laa leen bàyyi ñoom ñëpp, parce que xam ni bon ñii jaruñoo déglu quoi. Parce que léegi moo tax après léegi may ñëw di déglu samay musique.
Yow.
Waaw.
Yaa ngi ci musique.
Musique laay déglu léegi, samay musique laay déglu, parce que yii ay caaxaan la quoi, parce que dama dem ba xam ni presse bi jéematuñoo informer nit ñi quoi, mais maanaam dañuy désinformer nit ñi. Et puis di déglu dara sa xol di naqari jaru ko, parce que dama daan déglu di damay critiquer ba may yegsi.
Nga ba ko.
Waaw, mais dafa metti, damay débat ba noppi ñëwaat encore defaat débat, te man ki may defal débat danaa xujjaan man mën naa ànd ci nu ne moom.
Démb de nettali na histoire boo xam ne xaw ma foo nekkoon.
Muy nett ci histoire gaynde xaw ma.
Yéen àndoon.
Naan oto bi ànd kan man.
Yéen àndoon de.
Déedéet, waxu man de.
Dani sama benn waay la àndal, yow la.
Wóor na Yàlla du man.
Moom yow rek lay àndal.
Ànd ak man.
Yow la di alaaj, yow la.
Ànd ak man. Naan oto bi lépp gaynde la.
Ayca.
Xam nga.
Waaw.
C'est que Non, c'est que li doy waar.
Kon lii daal war nañ ko corriger.
Sooy bu gis nga nañu xam ni ñàkk ànd ak Ousmane Sonko am na, mais bu ñu bañ Ousmane Sonko ba mu yóbbu leen ci ñu bañ réew. Tey si suba rek damay déglu, damaa yem ci benn vidéo El Malick muy wax ne fi gars yi toll ci bañ Ousmane Sonko, bañ nañ ko ba bu leen fekkoon ñoom góor dañ mu toog mu ne leen góor ngeen, ñu ne ko dee duñu góor, jigéen lañ.
Waaw, lii moom bañ.
Ndax ba ndax Ndax bañ ko.
Ci bañ ko. Mu leen góor léegi rek ñun jigéen lañ.
Waaw, nee na ñoom dañuy weddi Ousmane Sonko ba laataan muy wax weddi nañ li muy wax te xamaguñ li muy wax. Maanaam ba ñoom tollu na leen sax tey mu fekk leen ne yow mi góor nga, ne ko non, du ma góor, jigéen.
Nga lànk, waaw.
Lànk góor.
Loolu moom bañ la moom.
Yaa ngi dégg, maanaam foofu la ñu toll.
Mais nag li gën a neex ci affaire bi nag moom, ñoom xam nañ ñi gars yi dañ leen a bañ de. Xam nga li garaawoon mooy ñu bañ leen te xamuñu ko.
Waaw.
Mais ñoom xam nañ ñi dañ leen a bañ.
Mais mais ñii mënatuñoo nëbb bañ yi.
Waaw, xam nañ ko.
Maanaam bañ gu mel nii kenn mësu koo gis. Kenn mës ta gis.
Mais waa ji fan la jaar ba àgg ci situation bi?
façon bañ. Waa Kookal.
Ba agsiwaat fii. Bokk nenu baxal, maanaam fan la jaar ba journal bi ak télé bi agsi ci niveau bi?
Ah, nenu ba ñàkk a nangu dogalu borom bi rek.
Demoon ba ñaan mooy premier Sénégal, nga dem ba tollu fii.
Non, ñàkk a nangu Ñàkk a nangu dogalu borom bi.
Eh, moom yoonam nekkul.
Xam nga, gis nga fi lii ñu topp. Ñoom lay dellool ginnaaw. Seetal bi ñu commencé bañ Sonko ba nëgëni fan la ñuy nekk, maanaam ñi ngi gën a arrière te yëguñu ko. Maanaam dem nañ ba télé ba nit ku kuy kii normal sax nekkatu fa.
Nga dëgg de.
Maanaam ci deltu ginnaaw gu extraordinaire lañ ne. Maanaam c'est que pareen saa yi sunu borom bu dogalee dara boo ko nanguwut looloo lay dal.
D'accord.
Ah, noo mënee jàpp nit bañ ko bañ a bañ ba ne léegi nag tey tax taxawal sax ma ñëw ñàkkal fayda réew mi.
D'accord.
Ouattara bu ko Ousmane Sonko convoqué dina convoqué Ousmane Sonko.
Fi nekk nii bu demee ne dem gi la ñuy yàq rek, xam na ne dinañ dem te xamuñ lu ñu wuti.
Ouattara yàpp na Ousmane Ba koy Ah.
Ma ne nii bu jógee di dem xam nañ day dem. Mais yàq nañ dem.
Waaw, loolu lañ bëgg, loolu lañ bëgg, mais loolu mënuñ ci dara.
Naan da ko woolu.
Loolu mënuñ ci dara.
Ouattara ko woolu mais kay
Loolu yabaate rek.
D'accord.
Dem rek war ko woolu kay, waaye nga xam ne liggéey léegi moo leen tax a jóg.
D'accord.
Pour Afrique.
Abdou Siñaan mi ngi leen di nuyu.